Feetuk travailleurs yi, Le Quotidien moom la xëyee ba xëy ci ñàkk seenub liggéey ci nguurug Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, ba gis ci ne ñooñe ñu licencié danañu tal leneen lu dul feetu ak premier mai gu wex xatt la ñu nar a dund. Boubacar Fall mi coordonnateur bu RTS, mooy kuréel gi ëmb liggéeykat yi ñu dàqee ci réew mi ci nguurug Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, mi nga xam ne ci yéenekaay bi di Le Quotidien feetuk suba gi ñoom xàmme wuñu ko akub dëj day collectif. Liggéeykat yi nar a ëppi ay tawat ci feetuk premier mai gi, Sud Quotidien nee nañu ñooy liggéeykat yi ci école yi ak liggéeykat yi ci média yi. Point Actu mel ne ku naan ñu rawatina nag presse bi. Presse réew mi ñoo nar a gën a fës ci revendication yi suba yi ci feetuk premier mai gi, ndax am na lu toll ci 300 média ak 81 yu ministre communication suspendre, ndax nee na seenu nekkin dëppowul ak li code de la presse wax. L'info du ñu wax ci xëtamu njëkk ne dogal bu ni mel, kuréel gi di CAP, coordination des associations de presse, naru ñu ko bàyyi mu sedd. Moo waral ba ñu dem kalaame ji ko ca kanamu Cour suprême, te nee nañu coon ak métit wi ñuy dund yépp li leen ko teg loxob ministre communication Alioune Sall génnu ci. Leneen lu naqari waa CAP mooy cell ak patt gi Cour suprême may ci fi ba ñu ko kalaamee ba tey. La Sénégal bind ne presse réew mi ak coono bi muy dund, waa CAP di coordination association de presse mobilisé nañu. Ci jamono jooju Amnesty mi ngi dànkaafu régime bi fi nekk. Ci xët mu njëkk journal bi di Vox Populi, kàdduy Seydi Gassama, mooy directeur exécutif bu Amnesty Sénégal, moo fay avertise ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi. Nee na leen nañu moytu li daloon nguuru Macky Sall dal leen, mu di ko fi masaana wax sa xalaat ñu jël dugale ci kaso bi. Bu ñu ko toppee danañu dem ba feesal kaso yi réew mi te li ñu bëgg duñu ko am. Tey journal Tribune xëy na di waxtaane dogal yu Abbas Fall yi, moom ministre du travail, mesure yi mu jël jëm ci santaane ñu yokk salaire mbindaan yi ak booy yi. Journal Tribune ñett la ca gis. Benn bi mooy populisme, maanaam bëgg a wane ak gis leen ma. Ñaareel ba di manipulation ak bëgg a rambaaje jànq yeeg seeni njaatige.